Fil mahdi, ca për ba, wa kahlan, ak ci waxtu mbañ rus. Wa is allamtuka, ba xamal naa la, alkitaaba, téere bi, wal xikmata, ak xam-xamu baatin, wa tawraat, ak tawraat, wal injil, ak injil. Wa is taxluqu, ba dangay defar, mina tiini, ci ban bu tooy, ka hayati tayri, lu deme ni melow njanaaw, bi isni, ci sama coobare, ci sama mbaax, fa tanfuxu, ngay wal, fiihaa, ci moom, fa takuunu, muy nekk, taa'iran, di njanaaw, bi isni, ci sama coobare. Wa tubri'u, te ngay wéral, al akmaha, ku judduwaale ngumba, wal abrasa, ak ku yor feebarum ngaana, ku yor woppe ngaana, bi isni, ci sama coobare. Wa istaxriju, ba ngay génne, almawta, way deeña, bi isni, ci sama ndigal. Firi woon nañu li lépp ci Gallaay. Gallaay mooy Al Imran. Wa is kafaftu, ak ba ma fegee, bani Israil, doomu Yaqub, anka, walif la, ba ñu la bëggee rey, is jitahum, ba dikk nga leen, bil bayinaati, ci àtte yu bir ya. Fa xaala, mu wax, allasina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, minhum, ci ñoom, inna haasa, naka lii, déet lii, illaa sixrun, du ludul ak njabar, mubiinun, guddi bir. Wa isaw xaytu, ba ma wax yoo, ilal xawaariyiina, an aaminu, gëm leen, bii, ci man, wa bi rasuli, ak ci sama ndaw. Xaalu, ñu ne, aman naa, gëm nañ, washhad, seereel, bi an nanaa, ci naka muslimuuna, way wamatu lañ. Is xaala, ba waxee, alxawaariyuuna, yaa Isa bnu Maryam, yow Isa doomi Maryam, hal, ndax, yastatiu, ndax dana nangu, rabbu ko, sa borom, boo ko ñaanee, an yunazzila, mu wàcc, alaynaa, ñeel nu, maidatan, ndab lu def ñam, mina samaa i, lu jóge asamaaw? Xaala, wax Isa, ittaqullaaha, ragal leen Yàlla ci bàyyi laaj yooyu le, in kuntum, su ngeen nekkee, mu'miniina, di way gëm. Li mu leen jox ci kiimaan doy na. Xaalu, ñu ne, nuriidu, dana nam, an naakula, nu lekk, minha, ca ndab la, wa tatma inna, te dal, xuluubunaa, sunu xol, ci dolliku wóolu, wa naalam, danañ xam, an naka luy mbir, xadd sadaqtanaa, dëggal ngënu, andil ngënu, andil ngënu dëgg ci wooteeg yonent ga. Wana kunu, nu nekk, alayha, ci moom, mina shaahidina, ci way seere yi. Xaala, wax na, Isa bnu Maryam, Isa doomi Maryam, allahuma, yow Yàlla, rabbana, yow sama borom, ansil, wàcceel, alaynaa, ci nun, maidatan, ndabul ñam, mina samaa, lu jóge ci asamaan, takkuunu, dana nekk, la naa, ñeel nu, iidan, di iid, li awwalina, ñeel way njëkk sun, wa aaxirina, ak way mujj sun, wa aayatan, tey kiimaan, min ka, lu jóge ci yow. Warzuqnaa, te nga wërsëgal nu, wa anta, te yow, xayru raasixin, yaay ngën ji aji wërsëgal. Xaala, mu wax, allahu Yàlla, inni, nak man, munazziluha, aji wàcce laa ko, aleykum, ci yéen. Fa man yakfur, ku weddi, baadu, gannaaw ba, minkum, ci yéen, fa inni, naka man, uadibuhu, danaa ko mbugal, adaaban, ak mbugal, laa uadibuhu, gog duma mbugal ko, ahadan, kenn, minal aalamiina, ci mbindeef yi. Wàcce ne ko ne leen lekk leen ci te bu leen ci denc jëme ëllëg, ñu denc ko mu xalag leen. Wa is xaala, ba waxee, allahu Yàlla, yaa Isa bnu Maryam, yow Isa doomi Maryam, a anta, ndax yow, xulta, wax nga, lin naas, ñeel nit ñi, ittaxisuuni, jàppe leen ma, wa ummiya, ak yaay sama, ilaahi na, ñuy ñaaru buur, min doonillaay, wàcc fa Yàlla? Xaala, mu wax, subhaanaka, tudd naa ak sell sa, maa yakunu, déet di yell, liya, ñeel ma, an aqula, ma wax, maa lool, laysa lii, déet di ñeel ma, bi xaqin, ci benn àq. In kuntu xultuhu, su ma ko waxee, faqad alimtahu, xam nga ko. Taalamu, da nga xam, maa fi nafsi, li na ci sama xel, wala alamu, te xamuma, maa fi nafsika, li na ci sa xel. Innaka, naka yow, anta, yow, allaamul xuyuub, yaay aji xam ji kump.
Maa qultu lahumu, waxuma leen, illaa ma ndare laala amal amartani, digal nga ma, bihi ci moom, ma wax leen ko. An ubudu, loolu mooy jaamu leen Allah Yàlla, rabbi sama boroom, wa rabbakum tey seen boroom. Wa kuntu nekkoon naa alayhim ci ñoom shahidan di aji seere, maa dumtu fiihim feeg maa ngi ci ñoom di dund. Falamma tawaffaytani ba nga ma reyee, kunta nekk nga anta yow ar raqibu di aji wattu alayhim ci ñoom. Wa anta te yow Yàlla ala kulli shay'in ci lu mu shahidun aji fekke nga, aji seere nga. In tu'adhibhum soo leen bugalee, fa innahum naka ñoom ibaaduka say jaam lañ. Wa in taghfir lahum soo leen jéggalee, fa innaka naka yow anta yow al asiis yaay aji not ji ci sa nguur, alxakiimu yaay aji xereñ ji ci sa xam-xam. Xaala wax na allahu Yàlla, xaada bii bis, yawma yanfaxu bis ba dana jariñ assaadixina way dëggal ña sidquhum ak dëggal seen, ndax mooy bisu pay ba. Lahum ñeel na leen jannaatun ay ajjana tajri dana daw min taxtihaa ca ronam al anhaaru yol ya, xaalidiina ñuy way sax fiihaa ci moom abadan faaw. Radiya gërëm na allahu Yàlla anhum ci ñoom, waradu te ñu gërëm anhu ci moom. Saalika loolu alfawsu mooy texe ga alazim ga di aji mag. Lillaahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati nguuruk asamaaw wal ardi ak suuf ya, wa maa fiihinna ak la nekk ca ñoom, wa huwa te moom ala kulli shay'in ci lépp lëf xadirun aji attan la. Suuratul An'am, 167 aayatan makkiyatan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu ak cant lillaahi ñeel na Yàlla allasi Yàlla ma nga xam ne xalaqa bind na asamawaati asamaaw yi wal ard ak suuf ya, wa jaala te mu bind aw zulumaati lëndëm yi wan nuura ak leer ga. Summa alladina topp ñaaña kafaru weddi nañ bi rabbihim ci seen borom, yaadiluuna ñu di ko dendale kenn. Huwa moom allasi mooy kaaka xalaxakum bind na leen min tiinin ci banu seen maam Aadama. Summa qadaa topp mu àtte ajalan dig bu ñuy dee, wa ajalun akub dig musamman bu di bu ñu sadd indahu fa moom, mooy bu ñuy dekki. Summa antum topp ñoom tamtaruuna ngeen di sikk dekki, topp yéen, summa antum topp yéen tamtaruuna ngeen di sikk dekki. Wa huwa moom allahu moo Yàlla moo yeyoo ku ko jaamu, fi samaawaati ca asamaaw yi wal wa fil ardi ak ca suuf ya. Yaalamu dana xam sirrakum seen lu nëbb seen mbóot, wa jahrakum ak seen lu feeñ ak seen bitti. Wa yaalamu te dana xam maa taksibuuna la ngeen di sàkku, la ngeen di fàggu ci yiw ak leneen. Wa maa taatihim lu dikk na leen min aayatin ci kiimaan, min aayaati rabbihim ci kiimaani boroom seen, illaa kaanu ndara ñu nekk anhaa ci moom mu'ridiina di way dëddu. Faxad kaddabu weddi nañ bil xaq ci dëgg, lamma jaahum ba dikk na leen. Fa sawfa yaatihimu xalset na leen dikk am mbaa uma mbugali laala kaanu nekkoon nañ bi ci moom yastahzi'una di yëjji. Alam yaraw ndax gisuñu kam lu bari ahlaknaa alag nañu min xablihim ca seenu njëkk, min xarnin ci aw xeet, makkannaahum kàttanal nanu leen fil ardi ci suuf, maa laala lam nu makkin kàttanalunu ko lakum ñeel leen yéen waa Màkka. Wa arsalnaa yónni nanu asamaa ab taw alayhim ci ñoom midraaran mbir mu di aji yol. Wa jaal naa nu def al anhaara dex ya tajri muy daw min taxtihim ci seen ron. Fa ahlaknaahum ñu alag leen bi zunubihim ci seeni bàkkaar ci weddi yonen ya. Wa ansha'naa te nu sos min baadihim ci gannaaw seen xarnan ak maas aaxarina ñeneen. Walaw nazzalna sunu wàcce woon alayka ci yow kitaaban ab téere lañu bind fii xirtaasin ciw këyit fa lamasuuhu dañu làmb ko ay laal ko bi aydihim ci ay yoxo seen. La xaala mu wax allasiina ñaaña kafaru wedd nañ inna haada naka lii déet lii illaa sixrun Muy lu dulug njabar mu mubiinun guddi bir, ndax jeng rekk te dañu ko laajoon. Waxaalu ñu ne lawlaa unsila, lu tere wàccees alayhi ci yonent bi malakun malaaka. Walaw ansalnaa, suñu wàcce woon malakan malaaka te gëmuñu ko, la xudiya kon sottalees al amru mbirum alak ma, summa laa yunsarun topp deesul muñal leen. Walaw jaalnaahu, doonto defoon nanu ko moom lañuy wàccalu malakan muy malaaka, la jaalnaahu ñu def ko rajulan muy melow góor, wala labas naa te kon nu lëntal alayhim ci ñoom maa yalbisuuna lañuy lëntal. Kon it ñu ne maa haada illa basarun mislukum. Wala xad istuhzi'a yi joof na bi rusulin ci ay ndaw min xablika ca njëkk, muñal ni ñoom lii du yow rekk. Fa xaaqa te wàcc bi diini ci diine, saxiru reetaan nañu minhum ci ñoom maakaanu lañu nekkoon bihi ci moom yastahzi'una di yëjj. Xul waxal siiru dox leen fi addu ci suuf, summa nzuru topp ngeen xool kayfa kaana naka la nekk aaqibatul mukazzibiina mujjug woy weddi ña Yàlla, woy fenloo yonente naka ñu leen alage. Xul waxal liman ana ku ñeel na ko maa fi samaawaati la na ca asamaaw ya wal ardi ak suuf ya. Xul waxal lillaahi ñeel na Yàlla, bu ñu ko waxul leneen tontu amul. Kataba waral na ala nafsihi ci boppam moom Yàlla arrahmata ngir mbaax, waaye dara waru ko. La yajma'annakum dana leen boole, dana leen dajale ilaa yawmil xiyaamati ci bis pénc, laa rayba déet sikk fii di nekk ci loolu. Allasiina ñaaña xasiru perte nañ anfusahum seen bopp, fa hum ñoom laa yuminuun duñu gëm. Wala xoo ñeel na ko maa sakana lu dal walla lu yëngu fi leyli ci guddi wa nahaari ak bëccëg. Wa huwa te moom as-samiu mooy aji dégg ja, al alim mooy aji xam ja. Xul waxal a xayrallaahi ndax lu dul Yàlla attaxisu laay jàpp wala yéen aji méngoo, faatiri samaawaat te mooy aji fent asamaaw yi wal ardi ak suuf ya. Wa huwa moom yut'imu mooy wërsëgal wala yut'amu te deesul wërsëgal. Xul waxal inni naka man umirtu digaleef na ma an akuna ma nekk awwala man aslama njëkk ji kuy wommatu ci wuy xeet. Wala takunanna bul nekk minal musrikiina di bokk ci way bokkaale ñi. Xul waxal inni naka man axaafu danaa ragal in asaytu rabbi su ma mooyee sama borom asaaba yawmin mbugalu ab bis asimin bu di màgg, te mooy yowmal xiyaamati. Maa ñépp yem ci mooy Yàlla bu ma ko defoon. May yusraf ku soppees mbugalam anhu walaf ko yawma isin boobee bis faxat raximahu yërëm na ko sunu boroom. Wasaalika te loolu alfawsu mooy texe ga almubiinu gadi aji bir. Wa in yamsaska ndeem laal na la allahu Yàlla bi durrin ci lor ci ñàkk ak wopp, fala kaashifa déet jenn aji wuññi laxoo ñeel ko illaa huwa ndare moom. Wa in yamsaska ndeem laal na la bi xëyrin ci wér ak am, fa huwa moom ala kulli shay'in ci lumu xadirun aji attan la. Wa huwa moom alxaahiru mooy aji not fawqa ibaadihi ca kaw jaamam ña, dara du ko lottal. Wa huwa moom alxakim mooy aji xereñ ja, alxabiiru mooy aji dañ kumpa ja. Xul waxal ayu shay'in lan akbaru moo gën a màgg shahaaratan ci samag yen ci seere ci samag yoneen. Xul waxal allahu Yàlla, bu ñu ko waxul dañu ko wax ne jox nu seere ci sag yoneen, ndax ahlul kitaab weddi nañu ko. Shahidun seere bayni sama diggante baynakum ak diggante seen ci sama dëgg.
Wa uuhiya, te waxyoof na, ilaya, jëm ci man, haasal qur'aana, bi lépp téere, li unzirakum, ngir ma xupp leen, bihi, ci moom, wa man balaxa, ak ku mu jot ci nit ak jinne. A innakum, ndax yéen, la tashhaduuna, da ngeen seere, anna mahallaahi, naka ànd na Yàlla, aalihatun, ay wóor, uxraa, yeneen. Xul, waxal, laa ashhadu, duma seere loolu man. Xul, waxal, innama, naka ka naka, innama huwa, naka moom, ilaahun, ab buur la, waahidun, bu di benn. Wa innani, naka man, bari'un, aji dañ laa, mimma tushrikuuna, ci la ngeen di bokkaale. Allasina laala aataynaahum, allasina ñaaña, aataynaahum, dikkee nañu leen, alkitaaba, téere ba, yaarifuunahu, danañu xam yoneen bi, danañu ko xam, danañu xam yoneen bi ci meloom yi nekk ci seeni téere. Kama yaarifuuna, ni ki ñuy xame, abnaahum, ay doom seen. Allasina ñaaña, xasiru, perte nañ, anfusahum, seen bopp, fahum, ñoom, laa yuminuun, duñu gëm. Wa man azlam, kenn gënu la tooñ, min man ca kaaka iftara, duur na, alallaahi, ci Yàlla, kasiban, aw fen, aw kazzaba, wala mu weddi, bi ayaatihi, ci ay attem. Innahu, naka luy mbir, laa yuflihu, du texe, azzaalimuuna, way tooñ ña. Wa yawma naxsuruhum, bis ba dananu fàttalikul, bis ba dananu fang leen, jamii'an, mboole seen, summa naqulu, topp nuy wax, lillasiina, ñeel ñaaña, ashraku, bokkaale nañu, ngir yedd leen, ayna shurakaa'ukum, naka seeni ña ngeen doon bokkaale, allasiina ñaaña, kuntum, nekkoon ngeen, tasumuuna, di leen tudd. Summa lam takun, topp nekkut, fitnatuhum, seen fitna diggante seen, illaa an xaalu, ndara ñu wax, wallaahi, Yàlla day, rabbina, mooy sun boroom, maa kunna, nekkuñu woon, mushrikiina, di way bokkaale. Unsur, xoolal, kayfa kadabu, naka lañuy fenloo, ala anfusihim, ci seen bopp, wa dalla, te mu réer, anhum, ci ñoom, maa kaanu, lañu nekkoon, yaftaroon, di ko duur. Wa minhum, bokk na ci ñoom, man yastamiu, kuy déglu, ilayka, ci yow boo dee jàng. Wa jaxal naa, ñu def, ala xulubihim, ci ay xol seen, akinnatun, ay sutura, an yafqahuuhu, bu ñu dégg ko, ngir ñu bañ a dégg maanay Alxuraan. Wa fi aadaanihim, te nekk na ci ay nopp seen, waqrun, ak tëx. Wa in yaraw, suñu gisee, kulla aayatin, bépp aaya, laa yuminu, duñu gëm, bihaa, ci moom, xatta isaa jaawuka, ba bata ñu la dikkee, yujaadiluunaka, di dàgganteeg yow. Yaqulu, wax, allasiina ñaaña, kafaru, wedd nañ, inna haada, déet lii, illaa asaatirul awwaliina, ndare feni way njëkk ña. Waxum, ñoom, yan xaw na, danañu tere nit ña, nanguwuñu ku ko laal, muy Abu Taalib, anhu, ci topp yonen bi, wayen aw na, te ñuy sori, nanguwuñoo topp, nanguwuñoo tuub, anhu, ci moom. Wa in yuhlikuuna, déet ñuy alak, illaa anfusahum, ndare seen bopp, ndax lor ja ci ñoom lay dellu. Wa maa yashcuruuna, te yëguñu. Walaw tara, soo gisoon, is wuqifu, ba taxawalee fee leen, ala naara, ci sawara, fa xaalu, ñu wax, yaa laytana nu raddu, yàllante kon delloo sunu ci àdduna, wala nu kadibu, kon day dunu fenloo, bi ayaati rabbina, ci attey sunu borom, wa nakunu, te danañ nekk, minal muminina, di bokk ca way gëm ña. Kon nga gis lu rëy. Bal déedéet, ba daa feeñ na, lahum, ñeel leen, maakaanu, la ñu nekkoon, yuxfuuna, di ko nëbb, min xablu, ca njëkk ba ñu naa wallaahi rabbina maa kunna. La ko feeñal seeni cëre ko feeñal. Walaw ruddu, suñu leen delloo woon jëm ci àdduna, la aadu, kon ñu dellu ca lañ newoon, limaa nahu anhu, ca lañ leen tere woon. Wa innahum, naka ñoom, la kaadibuuna, way fen lañ. Yàllaa ko xam, wax ko. Waxaalu, ñu ne, in hiya, déet dund ga, illaa xayaatuna, ndare sunu dund, Addunyaa gadi suufe, wa maa nahnu, te déet nun, bi mab'uusiina, ñu dekkal. Walaw tara, soo gisoon yow Muhammad, is wuqifu, ba taxaw loof leen, ala rabbihim, ci seen borom, xaala wax Yàlla: alaysa haasa, ndax déet gi dekki, bil xaq, muy dëgg? Xaaloo ñu ne: balaa, xakay, wa rabbina, giñ nanu ci Yàlla. Xaala mu wax: fa duuxu, mosu leen, al azaaba, mbugal ga, bi maa ca laala kuntum nekkoon ngeen, takfuruna, di weddi. Xad xasira, perte na, allasiina ñaaña, kazzabu, weddi nañ, bi liqaa illaahi, ci dajeg Yàlla, ci dekki. Xatta ida jaatuhum, ba dikke na leen, assaatu, bis penc, baxtatan, ci betteel, xaaloo ñu ne: yaa xasratana, ciy sunu rëccu, ala ma farratna, ca la nu sàgganoon ci àdduna, fii haa, ci moom, waxum te ñoom, yaxmiluuna, ña ngay gàddu, awsaarahum, ay bàkkaar seen, ala zuhurihim, ci gannaaw seen. Dañu koy soppi jëmm ju ñaaw ju naqari xet dikk war leen. Ala saa a bënut maa yaziruuna, lañu yenu. Wal xayaatu, de dund gu àdduniyaa gadi suufe, illaa laibun, ndare powum ndaw niki fasu bant, wala huwun, ak powum mag niki dañalu fas. Wala daarul aaxira, kër gu mujj ga, xayrun, moo gën, lillasiina, ñeel ñaaña, yattaxun, danañu ragal Yàlla. Afalaa taaqiluun, ndax du ngeen xellu? Xad naalamu, xam nanu nun Yàlla, innahu, naka luy mbir, la yuxzinuka, dana la tiital, dana la jàqal, allasina, ñaaña, yaquluuna, ñi ngi wax ci fen loola. Fa innahum, naka ñoom, laa yukdibuunaka, fen loo wuñu la ci seen xol, ndax xam nañu ne wax nga dëgg. Walakin zaalimina, waaye way tooñ ña, bi ayaatillaahi, ca àtte Yàlla, yajhaduuna, la ñuy weddi. Wala xat kudibat, fen loof na, rusulun, ay yeneen, min xablika, ci njëkk sa, fa sabaru, ñu muñ, ala ma kudibu, ca lañ leen fenloo, wa uudu, te lorees leen, ñu muñ, xatta ataahum, ba dikk leen, nasruna, ndimbal sunu, defal ni ñoom. Wala mubaddila, déet aji wut, li kalimaatillaahi, dëxal ba ak tëkku ba. Wala xad jaa aka, dikk na la, min naba il mursaliina, ci xibaare yoneen yu njëkk ya ak seen nit ña. Wa in kaana, ndem nekk na, kabura, ñu rëy, alayka, fi yow, iraaduhum, ak dëdd seen. Fa in istataata, ndem man nga, an tabtaxiya, nga sàkku, nafaxan, am kan, fil ardi, ci suuf na ca meng, aw sullaman, wala kerkeraan, fi samaay, ci asamaaw, fataatiyahum, ba nga dikke leen, bi aayatin, ci yooyu ñu lay laaj naa la indil yatu Muusaa wa wala naag ak Saalihu, mënoo ko, muñal rekk ba Yàlla àtte leen. Walaw sa Allah, su sooban Yàlla, la jamaahum, kon mu dajaleen, alal xudaa, ci ak jub ñoom ñépp, waaye soobu ko. Falaa takuunanna, bul nekk, minal jaahilin, di bokk ci way réer ñi. Innama yastajibu, naka dana wuyu sab woote, allasiina, ñaaña, yasmaun, danañu dégg. Wal mawta, waaye woy deeñu duñu dégg, da leen a nirale ak ku dee ndax ñàkk dégg. Yabaasuhum, dana leen dekkal, Allahu Yàlla, gannaaw bu ñu deexee, summa ilayhi, topp jëm ci ñoom, yurjauna, def na delloof leen. Waxaalu, ñu ne: lawlaa nuzila, su wàccee foon, alayhi, ci moom, aayatun, ay atta, min rabbihi, tukkee ci boroomam, lu mel ni yooyu yoneen yu jëkk ya daa def. Xul, waxal, inna Allah, naka Yàlla, xaadirun, aji attan la, ala an yunazila, ci mu wàcce, aayatan, ab atte, walakin, waaye, aksarahum, la ëpp ca yéen, laa yaalamuun, duñu xam. Wa ma min daabatin, déet jenn aji yukkat, fil ard, ci suuf, wala tairin, déet njanaaw, yatiiru, joj dana naaw, bi janaaxayhi, ci ñaari laafam, illaa umamun, ndare ay xeet lañu, am saalukum, yu di kem seen ci wërsëgal ak toppatoo seeni mbir yépp. Maa farat naa, sàgganunu, fil kitaabi, ci lawhul mahfuz, min shay'in, ci dara lu nu bindul. Summa ilaa rabbikum, topp jëm ci boroom seen, yuxsaruuna, def na fang leen. Walladina, ñaaña, kazzabu, wedd nañ, bi ayaatinaa, ci sunuy atte, summun, way tëx lañ, wa bukmun, Way luu nañ fi zulumaati ci lëndëmi kéefër. Man yasha ku soob na ko Allahu Yàlla yudlilhu mu réeral ko, wa man yasha ku soob yajalhu mu def ko ala siraatin ci kaw yoon mustaqimin wu di jub wu di tax a yegg. Xul araaytakumu solo leen ma in ataakum su leen dikkee azaabullaahi mbugalug Yàlla ci àdduna, aw atatkum wala dikk leen assaatu bis pénc, a xayrallaahi ndax ku dul Yàlla tad'uuna da ngeen woo, in kuntum ndeem nekk ngeen saadiqin di way dëggal ne xërëm yi danañu leen jëriñ, woo leen leen. Bal li fi nekk iyaahu Yàlla dong tad'uuna ngeen di woo, fa yakshifu bu mu wuññi maa tad'uuna la ngeen koy woo ilayhi ci moom inshaa su ko soobee, watan saw na ngeen di fàtte maa tushrikuuna ñi ngeen daa booleeg moom di jaamu. Wala xadar sal naa yónni nanu ilaa umamin jëm ci xeet min xablik ca njëkk sa ñu fenloo seen yonen, fa axasnaahum ñu jàpp leen bil ba'saa ci taruk ñàkk wa daraay ak wopp, laallahum ndax ñoom yatadarrauna ñu toroxlu. Falawlaa is jaahum lu tere ba dikkalee leen ba asunaa mbugal sunu tadarrau ñu toroxlu, walakin li fi nekk xasat wow na xulubuhum ay xol seen du nooy, wa zayyana te rafetal lahum mu ñeel leen asheytaanu seytaane maa kaanu lañu nekkoon ne yaamaluuna di jëf ko. Falamma nasu ba ñu bàyyee maa dukkiru la waarees leen bihi ca loola te waaruwuñu, fataxnaa ubbi nanu alayhimu ci ñoom abwaaba kulli shay'in bunti lépp lu baax ngir jay, xataa ida farihu ba ñu bég mbégum rëylu bi maa uutu ca la dikkeef na leen, axadnaahum nu jàpp leen ak mbugal baxtatan ci bette, fa ida amti lu ñu fekk xum ñoom mublisuuna ñu di way naagu wépp yiw. Fa xutaa dogeef na daabiral xawmi gannaawug nit ñi allasina ñaaña zalamu tooñ nañ. Dog gannaaw mooy jeexal nit ña ba ka ca desoon gannaaw sax. Walhamdu ak cant lillaahi ñeel na Yàlla rabbil alamin kay borom bindeef yi, ci dimbale ñu baax ña ak alagug ñu bon ña. Xul waxal waa Makka, araaytum solo leen ne in axasa su jàppee Allahu Yàlla samaakum ak dégg seen taqal leen tëxal leen, wa absaarakum ak seenu gis gumbaal leen, waxatama te mu tay ala xulubikum ci ay xol seen, man ilaahun ban buur xayrullaahi bu dul Yàlla yaatiikum moo leen di dikke bihi ci moom ci loolu Yàlla jàpp. Unsur xoolal kayfa nu sarrifu ni ku nu soppate al aayaati atte ya, summa hum topp ñoom yasdifuuna ñu dëdd. Xul waxal araaytukumu solo leen anataakum su leen dikke woon asaabullaahi mbugalug Yàlla baxtatan ca guddi aw jaxaratan wala ci bëccëg, xal ndax yuxlaku deesu xalak illal xawmu ndara nit ña alzaalimuuna ña di way tooñ. Wa ma nursulu yebalunu al mursaliina ñu ñu yónni ña illaa mubashirina ndara ñuy way bégle wa mundiriina ak di way xuppe. Fa man aamana ku gëm na wa aslaha te mu defar jëfam, falaa xawfun déet ak ragal alayhim di leen ñeel, wala hum te déet ñoom yaxsanuuna ñuy jàq. Walladina ñaaña kaddabu weddi nañ bi ayaatinaa ci sunuy atte, yamassuhum dana laal leen alazaabu mbugal ga bi maakaanu ca lañ nekkoon yafsuxuuna di caay saay. Xul waxal laa aqulu duma wax lakum ñeel leen xindi nekk na fi man xasaa'inullaahi ndam Yàlla yi wërsëg yi nekk, wala alamu te xamuma alxayba kumpa, wala aqulu te duma wax lakumu ñeel leen inni naka man malakun malaaka laa, in ittabi'u toppuma illaa maa yuhaa ndare lañ ma waxyu ilay ndare la wax yoof na ilay jëm ci man. Xul waxal hal yastawi ndax dana yemoo al ama ab yéefar wal basiiru akub jullit, afalaa tatafakkaruuna.
Te ngeen xalam. Wa ansir, waaral, bihi, ci Alxuraan, allasina, ñaaña, yaxaafuuna, danañu ragal, ay yuxsharu, bu fangeef leen, ilaa rabbihim, jëm ci boroom seen. Laysa lahum, déet di ñeel leen, min duunihi, wali sunu borom, waliyun, kilifa, wala shafiun, du caageene aji ramm. Laallahum, ndax ñoom, yattaxuuna, ñu ragal. Wala tatrudi, bul dàq, allasina, ñaaña, yad'uuna, danañu woo, rabbahum, boroom seen, bil xadaati, ca suba ya, wal ashi, ak ngoon ya, yuriduuna, ñuy nam, wajhahu, jëmmi Yàlla, dëddu àddina. Kilifa yéefar yi dañu ko newoon: boo dàqoon ñu suufe ñii ngay jegeel, nu ñëw tuub. Maa alayka, déet di war la, min xisaabihim, ci xisaab seen, min shay'in, ci dara. Wa maa min xisaabika, déet xisaab sa, alayhim, di leen war, min shay'in, ci dara. Fa tatrudahum, ba nga di leen di dàq, fa takuuna, ngay nekk, min azaalimiina, di bokk ca way tooñ ñi boo leen dàqee. Wa kadalika, naka cekk nii lanuy def. Wa kadalika, naka jik nii lanuy def, fatannaa, fitnaal nanu, baadahum, lenn ci ñoom, bi baadin, ca la ca des, jiital ña nekkoon ca gannaaw, li yaqulu, ngir ñu wax ñoom ña jiitu woon, haulaai, ndax ñu ñàkk ñu yemaay ñii, man na xéewal na Allahu Yàlla alayhim, ci ñoom, min baynina, ci suñ diggante. Déedéet, bu doon lu baax duñu nu ca ñàkk, ndax noo baaxoo lu baax. Bu doon lu baax duñu nu ca jëkk, ndax noo baaxoo lu baax. Alaysa Allaahu, ndax du Yàlla, bi alam, mooy gën a xam, bi shaakiriin, ca way sant ña? Dafa xam ci ñoom sant, moo tax mu jox leen baax. Wa isaa jaaka, su la dikkee, allasina, ñaaña, yuminuuna, danañu gëm, bi aayaatinaa, ci sunuy àtte, faxul, waxal, salaamun, ak mucc, aleykum, Yàlla na nekk ci yéen. Kataba, waral na, rabbukum, boroom seen, ala nafsihi, ci boppam, arrahma, yërmaane, annahu, naka luy mbir, man amila, ku jëfe na, minkum, ci yéen, suu an, bàkkaar, bi jahaalatin, ci ak réer, ci ñàkk xam, summa taaba, topp mu jéggulu, min baadihi, ca gannaaw loolu, wa aslaha, mu defar jëfam, fa innahu, naka Yàlla, gafurun, ab jéggalekat la, rahimun, ab yërëmkat la. Wa kadalika, naka nii, nufassilu, lanuy birale, al ayaati, atte, ngir na feeñ dëgg ba ñu topp ko, wali tastabiina, ak ngir ne biral, sabilal mujrimiina, yoonu way tooñ ña ba ñu moyu ko. Xul, waxal, inni, naka man, nuhiitu, tereef na ma, an ubuda, ma jaamu, allasina, ñaaña, tad'uuna, da ngeen jaamu ko, min dunillahi, wàcc fi Yàlla. Xul, waxal, laa attabi'u, duma topp, ahwaakum, ay bànneex seen. Xad dalaltu, réer naa, isan, boobee ma ko toppee. Wa ma ana, te déet man, minal muhtadina, ma bokk ci way jub ñi. Xul, waxal, inni, naka man, ala bayyinatin, maa ngi ci ak birlu, min rabbi, gu tukkee ci sama borom. Wa kadabtum, te weddi ngeen, bihi, ci Yàlla. Maa indi, déet di nekk fi man, maa tastaajiluuna, la ngeen di yàkkamte, bihi, ci mbugal. Inil xukma, déet àtte ba, illaa lillaahi, ndare ñeel Yàlla. Yaqussu, dana xatte, alxaq, dëgg, wa huwa, te moom, xayrul faasiliina, moo mën a fasale. Waxal, law anna indi, su nekkeen fu man, maa tastaajiluuna, li ngeen di yàkkamte, bii, ci moom, la xudiya, kon jeexalees, al amru, mbir ma, bayni, diggante sama, wa baynakum, ak diggante seen. Dama koy gaawe nu tàggoo, waaye dafa nekk fa Yàlla. Wallaahu, Yàlla, aalam, moo gën a xam, bi zaalimiina, ci way tooñ ñi. Wa indahu, nekk na fi moom, mafaatixul xaybi, ubbikaayu xaybu ya. Laa yaclamuhaa, du xam ko, illaa huwa, ku dul moom. Wa yaclamu, te dana xam, maa fil barri, la ne ca suuf sa, wal bahri, ak géej ga. Wa maa tasqutu, du rot, min waraxatin, ci aw xob, illaa yaclamuhaa, ndare xam na ko.
Wala xabbatin, du fepp, fi zulumaatil ardi, ci lëndami suuf si, wala ratbin, du lu tooy, wala yaabisin, du lu wow, illa fi kitaabin, ndare nekk na ci téere, mubiinin, bu di bir, muy lawhul mahfuuz. Wa huwa moom allazi mooy kaaka yatawafaakum, dana mu nelawloo leen, bil leyli, ci guddi, ci jàpp ruuxa tamyiis, wàcc fa ruuxal xayaat. Wa yaalamu, dana xam, maa jaraxtum, lu ngeen fàggu, bin nahaari, ci bëccëg. Summa yabaasukum, topp mu yee leen, fii, ci bëccëg, li yuqdaa, ngir na jeexalees, ajalun, ab dig, musamman, digub dund. Summa ilayhi, topp jëm ci moom, marji'ukum, la ab delluwaay seen bu ngeen dekkee. Summa yunabbihum, topp mu wax leen, mu xibaar leen, bi maa ca laala kuntum nekkoon ngeen taamaluuna di ko jëf. Wa huwa moom alxaahir mooy aji not ja fawqa ibaadihi ca kaw jaamam ña. Wa yursilu te dana yebal aleykum ci yéen xafadatan way wattu malaaka lañu. Xatta isaa jaa ba bu dikkee ahadakum kenn ci yéen almawtu dee, tawaffathu rusulana, tawaffathu ñëwal ko rusulana ay ndaw sunu, waxum te ñoom ndaw ya laa yufarrituuna duñu sàggan. Su ma ruddu topp delloof leen ilallaahi jëm ci Yàlla mawlaahum aji méngoo seen alxaq dëgg. Alaa lahu ndax du moom la ñeel alxukmu àtte ba, wa huwa te moom asrawul xaasibiina mooy ngën ji gaawi àttekat. Dana xisaab ñépp ci lu toll ni genn wàllu bis ci bisi àdduna bi. Xul waxal man yunajjiikum kana moo leen di musal min zulumaatil barri ca lëndëmi jéeri ja wal bahri ak géej ga ay tiit seen ci seeni tukki. Tad'uunahu da ngeen ko woo tadarruan ngir toroxlu wa xufyatan ak cig yalu. La in anjaytanaa soo nu musalee min haadihi ci yiitiis lanakuunanna kon nu nekk mina shaakirin di bokk ci way sant ñi. Xul waxal allahu Yàlla yunjiikum moo leen di musal min haa ci moom wa min kulli karbin ak ci bépp njàqare summa antum topp yéen tusrikuuna ngeen di way bokkaale. Xul waxal huwa moom alxaadiru mooy aji attan ji ala an yabaasa ci mu yabal aleykum ci yéen adaaban ak mbugal min fawqikum jóge ci seen kaw mu di doj, aw min taxti arjulikum wala ci seen tànk noo fi suuf, aw yalbisakum wala mu jaxase leen siyaan ngeen di mbooloo yu wuute diine, wa yudiiqa te mu mosal baadakum lenn ci yéen ba sa baadin ayu ñenn ña ayu ngeen ayu ñenn ngeen di xare. Undur xoolal kayfa nusarrifu naka lañuy soppe al ayaati atte laallahum ndax lee ñoom yafqahuna ñu dégg. Wa kaddaba mu fenloo bihi ci laayay xaw mu ko saw nit waa Màkka wa huwa te moom alxaqu mooy dëgg. Xul waxal lastu déet man aleykum bi wakiilin ma leen di sàmm, déedéet damay waare rek yoruma seeni mbir. Li kulli naba in ñeel na wépp xew-xew mustaqarrun ab yamuxaay te mooy ñu mbugal leen. Wa sawfa ta'lamuuna xal seen ngeen a xam. Wa isaa ra'ayta soo gisee allasiina ñaaña yaxuuduuna ña ngay xuus fii aayaatinaa ca sunuy atte fa a'rid dëddal anhum ci ñoom xataa yaxuudu ba ñu xuus fi xadiisin ci waxtaan xayrihi weneen. Wa imma yunsiyannaka ndeem fàtteloo na la asheytaanu seytaane ba nga jege fa, falaa taqud bul dëju ba'da dikra ginnaaw fàttaliku ga maal xawmi ànd ak nit ña awwaalimiina ña di way tooñ te ñooma. Wa maa ala alladina déet di war ñaaña yattaquuna danañu wattu xuus ga min xisaabihim ci seen isaab min shay'in ci dara, walakin waante dikra waar leen laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu wattu xuus ga. Wa dari bàyyil alladina ñaaña ittaxadu jàpp nañ diinahum seen diina laiban muy fa wa lahwan te dim po di yëjj. Wa garrathum mu war leen alxayaatu dundug addunyaa gadi suufe. Wa dakkir waaral bi ci moom ci alxuraan an tubsala ngir bañ ñu raalees Ngir bañ juraalees nafsun bakkan bi ma kasabat ca la fàggu, laysa laha déet di ñeel ko moom bakkan ba, min doonillaahi walif Yàlla waliyun jenn aji méng wala shafihun du caagéen aji ramm. Wa in taadil ndeem dana jot kullu adlin képp ku di aji maandu laa yuuxasu deeful jël min haa ci moom. Ulaayika ñooñu allasina ñooy ñaaña ufsilu jéblees na leen jëm ci alkande bi ma kasabu ca lañ fàggu. Lahum ñeel na leen sharaabun ak naan min xamimin tukkee ci ndox mu nekk, adaabun ak mbugal alimun guddi tar bi ma kaanu ca lañ nekkoon yakfuruuna di weddi. Xul waxal anad'u ndax dananu jaamu min dunillaahi wàcc fi Yàlla maa lool laa yanfaunaa du jariñ nu wala yadurunaa te du lor ñu. Wa nuraddu dee fi delleenu ala aqaabina ci testan sunu nu murtat baada id hadaana gannaaw bu jubaleenu Allahu Yàlla, kalladi niki kaaka istahwathu réeréel na ko rotal na ko asheytaanu wala ashayaatiinu seytaanu ya fil ard ca suuf sa xayraana mbir mu muy aji gëlëm moom mañu rotal. Loxoo ñeel na ko asxaabun ay xandaala yad'uunahu danañu ko woo ilal xudaa jëm ci jub ñu naa ko iitinaa dikkenu. Xul waxal inna xudallaahi naka jubug Yàlla huwa moom alxudaa muy jub ga. Wa umir naa te digal nanu li nuslima ngir nanu nangu li rabbil aalamiina ñeel borom mbindeef yi. Wa an aqimu te ngeen taxawal assalaata julli ga, wattaquuhu te ngeen ragal ko. Wa huwa moom allasi mooy kaaka ilayhi jëm ci moom tuxsaruna la dee fi fang leen. Wa huwa allasi mooy kaaka xalaqa bind na asamawaate asamaaw ya wal ardi ak suuf ya bil xaq ci dëgg. Wa yawma yaquulu bis ba dana wax na sunu borom bis pénc kun xamal fa yakuunu mu daal di am moom bis ba. Xawluhu ak waxam alxaq mooy dëgg wala xóota ñeel na ko almulku nguur ga. Yawma yunfaxu bis ba dees na wal fi suuri ca bufta ba aalimul xaybi moo xam kumpa wa shahaadati ak lu feeñ. Waxu moom alxakim mooy aji xereñ ja alxabiir mooy aji dañ kumpa ja. Wa is xaala ba wax na Ibrahim li abihi ñeel bàyyi te xam Azara mooy laq bam atattaxidu ndax danga jàpp asnaaman ay xiram aalihatan mu di wóor. Inni naka man araaka gis naa la waxaw ma ko ak saw nit fii dalaalin ngeen nekk ci ak réer mu biinin guddi bir. Wa kadaalika naka noonu nuri dana nu won Ibrahim malakuuta samaawaati nguur ak asamaaw yi wal ardi ak suuf yi wala yakuuna ngir mu nekk minal muuqiniina ci way wóolu ji. Falammaa janna ba lëndëmee alayhi ci moom alleylu guddi raa mu gis kawkaban biddiw xaala mu wax xaada xanaa kii rabbi mooy sama borom ci seeni wax. Falammaa afala ba mu suuxee xaala mu wax laa uhibbu duma bëgg al aafiliina way suux ña. Falammaa raa ba mu gisee alxamara weer wa baasi xan muy aji feq xaala mu wax xaada kii rabbi mooy sama borom. Falammaa afala ba mu suuxee xaala mu wax la in lam yahdini neem saxaluma cig jub rabbi sama borom la aku nan na danaa nekk minal xawmi bokk ci nit ñi addaalliina ña di way réer. Falammaa raa ba gisee ashamsa jant ba baasixatan muy aji fenk xaala mu wax xaada kii rabbi mooy sama borom xaada kii akbar moo gën a rëy. Falammaa afalat ba mu soxee te taxul mbokkam ya gëm xaala mu wax yaa xawmi yéen aw nit sama inni naka man bariun aji dañ laa mimma tushrikuuna ci li ngeen di bokkaale. Inni naka man wajjahtu jëmale naa wajhi jëmm sama lillasi jëm ca kaaka fatara bind na asamawaati asamaaw ya wal ardi ak suuf ya xaniifan mbir may aji jàng waliif lu dul gëm. Wa ma anaata déet man minal mushrikiina ma bokk ca way bokkaale ñu. Wa haajahu te daggante xaak moom xawmuhu aw nitam xaala mu wax Atuhaajuuni, ndax da ngeen di dàggeeg man, fillaahi, ci Yàlla, waxat xadaani, te jubal na ma, wala axaafu, te ragaluma, maa tusrikuuna, la ngeen di bokkaale, bihi, ci moom, illaa an yashaa, ndare bu soob na, rabbi, sama borom, shay an, dara. Wasi'a, ëpp na, rabbi, sama borom, kulla shay'in, lu mu, ilman, ci xam-xam. Afala tatazakkaruuna, ndax du ngeen xalaat, ndax du ngeen fàttaliku? Wa kayfa axaafu, naka laay ragale, maa ashraktum, lu ngeen di bokkaale, wala taxaafuuna, te ragalu leen, annakumu, naka yéen, ashraktum, bokkaale ngeen, billaahi, ci jaamu Yàlla, maa laala lam yunazzil, wàcciwut, bihi, ci moom, ci jaamoom, aleykum, ci yéen, sultaanan, aw lay. Fa ayul fariqayni, ban ci mbooloo yi, ban ci kuréel yi, axaqu, moo gën a yey, bil am ni, ci wóolu, man am yéen, in kuntum, ndem nekk ngeen, taalamuuna, di xam. Di dañu ko ne boo bàyyiwul sunu xéyam yi ngay wax danañu la xalak. Allasina, ñaaña, amanu, gëm nañ, walam yalbisu, te jaxasewuñ, imaanahum, ak gëm seen, bi zulmin, ci bokkaale, ulaayka, ñooñu, lahum, ñeel na leen, al amnu, kóolute gi, waxum, te ñoom, muhtaduuna, way gindiku lañ. Wa tilka, lii, xujjatunaa, mooy aw lay sunu, aataynaaha, dikke nanu ko, Ibrahim, ala xawmihi, ci aw nitam. Narfau, dananu yëkkati, darajaati man, darajay kaaka, nashaau, dananu soob. Inna rabbaka, naka sa borom, xakimun, aji xereñ la, alimun, aji xam la. Wa wahab naa, may nanu, lahoo, ñeel Ibrahim, Isxaaq ak Yaquba, kullan, ku ne, xadaynaa, jubal nan ko. Wa Nuuxan xadaynaa, jubal nanu, min xablu, cëg njëkk. Wa min durriyatihi, bokk na ci sëti Nuuxin ak Ibrahim, Daawuda ak Suleymaan ak Ayuba ak Yuusufa ak Muusa ak Haaruun. Wa kadalika, naka noonu, najzi, la ñuy fay, almuxsiniina, way rafetal ña. Wa Zakariya, ak Zakariya, wa Yaxya, ak Yaxya, wa Isa, ak Isa, wa Ilyaas, ak Ilyaas, kullun, ñépp, min assaalixiin, ñi ngi bokk ci way yiw ña. Wa Ismaayil, ak Ismaayil, ak Yasa, ak Yunus, ak Luut, wa kullan, ku ne, faddal naa, gënal nanu leen, alal aalamiina, ci mbindeefi jamono seen. Wa min aabaihim, bokk na ci seeni baay, te jubal nanu leen ci seen lenn baay, wa durriyaatihim, ak seeni sët, wa ixwaanihim, ak seeni mbokk, ndax ñépp dañuy jullit. Wajtabaynaahum, ñu tànn leen, wa hadaynaahum, ñu jubal leen, ilaa siraatin, ci aw yoon, mustaqimin, wu di jub. Saalika, loolu, xudallaahi, mooy jubug Yàlla, yahdi, dina jubal, bihi, ci moom, man yashaa, ku soob na ko, min ibaadihi, ci ay jaamam. Walaw ashraku, suñu bokkaale woon, la xabita, kon mu sippi ko, anhum, walif leen, maakaanu, lañu nekkoon, yaamaluun, di jëfe. Ulaayka, ñooñu, allasina, ñooy ñaaña, aataynaahumu, dikke nañu leen, alkitaaba, téere ba, wal xukma, ak atte ba, wan nubuata, ak nubuatu ga. Fa in yakfur, ndeem wedd na, bihaa, ci yii yett, haulaa i, ñooñ Màkka, faxat wakkal naa, wakkiil nanu, bihaa, ci moom, xawman, aw nit, laysu, déet ñoom, bihaa, ci moom, bi kaafirin, ñuy way weddi. Ulaayka, ñooñu, allasina, ñooy ñaaña, hadaa, gindina, Allahu, Yàlla, fa bi hudaahum, ci jub seen, iqtadi, royal. Xul, waxal, laa asalukum, duma laaj leen, alayhi, ci Alxuraan, ajran, ab yool bu ngeen may jox. In huwa, déet Alxuraan, illa dikra, ndarek waar, lil aalamiina, ñeel mbindeef ya. Wama xadaru, màggaluñu, xamuñu, màggaluñu ko, sellaluñu ko, Allahu, Yàlla, xaqa xadrihi, dëgg-dëgg dayoom. Is ngir xaaloo ne nañu, maa ansala, du wàcc, Allahu, Yàlla, Ala basharin, ci mbindeef, min shay'in, ci dara. Xul, waxal, man anzala, ku wàcce na, alkitaaba, téere bi, allasi baaba, jaa a dikk na, bi ci moom Muusee, nuuran, mu dig leer, waxudan, te mu dig jub, linnaasi, ñeel nit ñi. Tajaaluunahu, da ngeen def ko, xaraatiisa, mu di këyit, tubduunaha, da ngeen feeñal la leen ca neex, wa tuxfuuna, te da ngeen nëbb, kasiiran, lu bari meloo yeneen bi ak lu leen ca naqari. Wa ullimtum, te xamaleef na leen, maa laala lam taalamu, xamuleen ko, antum yéen, wala abaaukum, du caagéene ay baay seen, ci seen téere alxuraan ji biral ko ba ngeen xam lu mu jublu te xamuleen ko woon. Xul, waxal yow Muhammad, allahu, sunu borooma ko wàcce. Summa darhum, topp bàyyi leen, fi xawdihim, ci seenug xuus, yal'abuuna, ñuy fo. Wa haada ji alxuraan, kitaabun, téere la, anzalnaahu, bopp wàcc nañu ko, mubaarakun, muy luñ barkeel, musaddixul lasi, muy aji dëggal laala, bayna yadayhi, nekk na ca njëkkam. Wali tunzir, ak ngir nga xupp, ummal xuraa, ndey dëkk yi. Makka mooy dëkk ba Yàlla njëkk a teral, moo tax mu tudde ko ndey dëkk yi. Wa man xawlaha, ak ñene ca peggam ak ñépp. Wala siina ñaaña, yuminuuna, danañu gëm, bil axirati, ci ëllëg, yuminuuna, danañu gëm, bihi, ci moom. Wa hum, te ñoom, ala salaatihim, ci ak julli seen, yu xaafisuuna, ña ngay sàmmonte ak ya ca mat a sàmmonte. Wa man azlam, kenn gënu la tooñ, mimman, ca ka nga xam ne, iftara, dóor na, alallahi, ci Yàlla, kadiban, fen, di wuute ak yoneen te kenn yónniwu ko. Aw qaala, wala mu wax, uuxiya, wax yoof na, ilayya, jëm ci man, niki Musaylima, walam yuuxa, te wax yoofut, ilayhi, jëm ci moom, shay'un, dara. Wa man xaala, ak ka wax na, sa unzilu, danaa wàcce, misla ma anzala, kem la wàcce na allahu, Yàlla. Walaw tara, su gisoon, idu saalimuuna, nekkete way tooñ ña, fii xamaraatil mawti, ci sukuraatus ndee, wal malaayikatu, malaaka ya, baasitu aydihim, ña nga tàllal seen loxo jëm ci ñoom ci dóor ak mbugal, di leen wax: axriju, génn leen, anfusakum, ay bopp seen, seeni ruu bi nu jàpp ko. Al yawma, tey, tujzawna, def na fay leen, adaabal hóoni, mbugalug doyadi, bi maa ca laala kuntum, nekkoon ngeen, taquluun, di wax ko, alallaahi, ci Yàlla, xayral xaq, lu dul dëgg. Wa kuntum, te nekkoon ngeen, an ayaatihi, ci ay attem, tastakbiruuna, di réylu. Wala xad jitumuuna, dikke ngeen nu, furaada, di way wéet, kama xalaqnaakumu, niki nu leen bindee woon, awwala maratin, ca njëkk. Wa taraktum, ngeen bàyyi, maa xawwalnaakum, lanu jox leen ci alal ak doom, waraa zuhurikum, ci ay gannaaw seen. Wa maa naraata, gisunu, maakum, ànd ak yéen, sufaakum, ay way rammu seen xiram ya, alladina, ñaaña, zaamtum, defe woon ngeen, annahum, naka ñoom, fiikum, ci yéen, surakaau, doon nañu ci yéen dara ba war ngeen leen a jaamu booleeg Yàlla. Laxat taxataa, dog na jokku ga, baynakum, diggante seen, wa dalla, te sànku na, ankum, ci yéen, maa kuntum, la nekkoon ngeen, tasumuuna, di wax ne ay boroom lañu, la ngeen doon defe. Inna Allaha, naka Yàlla, faaliqul xabbi, mooy aji fett fepp wa ba ñax ma génn, wan nawaa, ak kembar ba ba garab ga génn. Yuxruju, dana génne, alxayya, aji dund ja, minal mayiti, ca aji deeja, niki ab cuuj bàyyi ko cim nen. Wa muxrijul mayiti, te mooy génne aji deeja, minal xayyi, ca aji dund ja, niki ab nen bàyyi ko ci njanaaw. Daalikumu, kooku allahu mooy Yàlla, fa annaa tuufakuuna, na leen soppees waliis gëm ko ànd ak feeñu màndarga yi. Faaliqul isbaaxi, mooy aji xotti fajar, Wa jaa'ilu layli, te mooy aji def ji guddi, sakanan, muy jamonoy dal, wa shamsa, jant ba, wal xamar, ak weer wa, xusbaanan, mu dib lim bu nuy xame bis yi ak at yi. Saalika, loolu, taqdiirul asiisi, kàttanuk aji not jaa, al alim, kadi aji xam. Wa huwa moom allasi mooy kaaka jaala def na lakum ñeel leen an nujuma biddiw ya, li taxtadu, ngir ngeen gindikoo, bihaa, ci biddiw yi, fi zulumaatil barri, ci lëndëmi suuf, wal bahri, ak géej yi, bu ngeen tukkee te gëlëm. Xad fassal naa, biral nañu, al ayaati, laaye atte ya, li xawmin, ñeel aw nit, yaalamuuna, ñooñ danañu xam. Wa huwa moom allasi mooy kaaka anshaakum, sos na leen, min nafsin, ci bakkan, waaxidatin, bu di benn, muy aadama. Fa mustaqarrun, am ngeen bérébu sax, te mooy ruxumi ndey yi, wa mustawdaun, ak bérébu dénku, te mooy ndiggi bàyyi. Xad fassal naa, fasal nanu, al ayaati, atte ya, li xawmin, ñeel aw nit, yafqahuuna, ñooñ danañu dégg. Wa huwa moom allasi mooy kaaka ansala wàcce na mina samaa'i, ci asamaan, maa an, am ndox, fa axrajna, nu génn, bihi, ci taw ba, nabaata kulli shay'in, gàncaxuk lumu. Fa axrajna, ñu génne, minhu, tukkee ci gàncax ga, xadiran, lu xall aw gub. Nuxriju, dana nu génne, minhu, tukkee ca gub wa, xabban, pepp, mutaraakiban, mu di rankaloo. Wa min naxli, tukkee ca garab, min tal'iha, ci meññetam, xinwaanun, ay cëgg yu di rankaloo yooru, daaniyatun, yu di jegeñante. Wa jannaatin, génne nañu ci it ay tool, min anaabin, ci ay raisin, wa zaytuuna, ak tiir, wa rummaana, ak rummaan, garab la, mutashaabihan, mbir mu mu di niroo ay xob, wa xayra mutashaabihin, te du mu aji niroo meññet. Unzuru, xool leen, ila samarihi, ci meññetam, ida asmara, buy meññet, wa yan'ihi, akuk yunteem. Inna fi daalikum, naka yooyu la ayaatin, ay kiimaan la, li xawmin, ñeel aw nit, yuuminuuna, ñooñ danañ gëm. Wajaalu, def nañu, lillaahi, ñeel Yàlla, shurakaa, a way bokkaale, al jinn, te ñooy jinne, ñu di leen jaamu. Wa xalaqahum, te bind na jinne ya sunu boroom, nañu def ba di ko booleeg moom di jaamu. Wa xarraqu, te fent nañu, lahu, ñeel Yàlla, baniina, doom yu góor niki Usayru, wa banaatin, ak doom yu jigéen niki malaaka yi, bi xeyri ilmin, te xamuñu ci lu ñuy wax dara. Subhaanahu, tudd na ak sellam, wa taala, te jomb na, amma yasifuuna, ca lañu koy melal. Badiicu samaawaati, mooy aji fent asamaaw yi, wal ardi, ak suuf ya. Annaa yakuunu, nakay nekk, lahoo, ñeel ko, waladun, doom, walam takun, te nekkut, lahoo, ñeel ko, saaxibatun, jabar. Wa xalaqa, bind na, kulla shay'in, lumu, wa huwa, te moom, bi kulli shay'in, ci lumu, alimun, aji xam la. Saalikumullahu, kooku mooy Yàlla, rabbukum, mooy seen boroom. Laa ilaaha, déet benn buur, illaa huwa, budul moom. Xaaliqu kulli shay'in, moo aji bind ji lum mën a doon. Fa'buduuhu, jaamu leen ko, wa huwa, te moom, ala kulli shay'in, ci lépp laf, wakiilun, aji yore la. Laa tudrikuhu, déet di jot ko, al absaaru, bëti zaahir ya ci àddina, ku dul yonen bi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa, te moom, yudriku, dana jot, al absaara, bët ya. Wa huwa, te moom, al latif, mooy aji ñeewent ja, alxabiir, mooy aji deñ kumpa ja. Xad jaakum, dikk na leen, basairu, ay lay, Min rabbikum, tukkee ci borom seen. Fa man absara, ci ku gis leen, fa li nafsihi, ñeel na boppam. Wa man amiya, ku gumba na, fa alayha, war na boppam. Wa ma ana, déet man, aleykum, ci yéen, bi xafiisin, may aji sàmm. Wa kasaalika, niki nii, nu sarrifu, lanu birale, al aayaati, atte ya, ngir ñenn ñi waaru ca. Wali yaquulu, ak ngir ñenn ñi wax, darasta, jàng nga téere ñu njëkk ña ba jële ca lii ndedu wax yu. Wali nu bayyinahu, ak ngir ñu biral ko, li xawmin, ñeel aw nit, yaalamuuna, danañu xam. Ittabi, toppal yow, maa uuhiya, la wax yoof na, ilayka, ci yow, min rabbika, jóge ci sa borom. Laa ilaaha, déet benn buur, illaa huwa, bu dul moom. Wa arid, dëddul, anil musrikiina, ci way bokkaale ñi. Walaw shaa, su sooboon, allahu, Yàlla, maa asraku, duñu bokkaale. Wa maa jaalnaaka, defuñu la, alayhim, ñoom, xafiisan, ngay aji wattu. Wa maa anta, déet yow, alayhim, ñoom, bi wakiilin, ngay aji yore seeni mbir. Wala tasubbu, bu leen xas, allasiina, xerem yaaya, yadduuna, danañu leen jaamu, min doonillaahi, wàcc fi Yàlla. Fa yasubbu, ba ñuy ŋàññi, allah, Yàlla, adwan, ngir tooñ, bi xeyri ilmin, ci lu dul xam-xam. Kadalika, naka noonu, zayyan naa, rafetal nanu, li kulli ummatin, ñeel wépp xeet, amaluhum, jëf seen. Summa ilaa rabbihim, topp jëm ci boroom seen, marji'uhum, la ab delluwaay seen. Fa yunabbi'uhum, dana leen xibaar, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, yaamalu, di jëf. Wa aqsamu, giñ na yéefari Màkka, billaahi, ci Yàlla, jahada aymaanihim, dayob giñ seen, la in jaat xumu, su leen dikke woon, aayatun, li ñuy laaj, la yuminunna, kon ñu gëm, bihaa, ci moom. Xul, waxal, innamal aayaatu, naka atte ya, indallaahi, ma nga fa Yàlla. Wa maa yush'irukumu, te duñu xam, annaha, naka kéemaan ya, isaa jaat, su dikkee, laa yuminuuna, duñu gëm. Xam naa ko man Yàlla. Wa nuqallibu, danañu wëlbati, afidatahum, ay xol seen, wa absaarahum, ak ay gis seen, kama lam yuminu, niki gëmuñu, bihi, ci moom, ci lan wàcce ci laaya, awwala marratin, ci njàlbéen. Wa nadarahum, te nu bàyyi leen, fi tuxyaanihim, ci ak mbew seen, yahmauuna, ñuy gëlëm. Wala wan na naa, su fekkoon nun, nazzal naa, wàcce nanu, ilayhim, jëm ñoom, almalaikata, malaaka ya, ñu gis ko ni ñu waxe, wa kallamahum, mu wax ak ñoom, almawta, way deeña. Wa xasar naa, te nu boole, alayhim, ñoom, kulla shay'in, lépp lëf, xibalan, ci jàkkaarloo. Maa kaanu du